Waaw, na kañ nga fa dem nangam, man de temps yi daal di wut lay ma reetaan noppi jàpp sama njàmbur.
Mais ndax li nga wax nii ngeen amul contradiction?
L'essentiel nag man li ma waxtaan ak moom, man Jóg naa dem ci naka.
Parce que yow dama la seetaan ci sa live yi, nga ni bi nga nekkee prison, président am ñu mu yónni maître Moussa Bocar Thiam, yónni Hamidou Anne. Nga ni ñoom ñëpp ba ñu ñëwee ñu ne la président moo ñu yebal pour ñu seet si la et que président mi ngi lay nuyu. Nga ni yow bi ñu la ñooñu waxee loolu, yow ci nga leen tontoo, nga leen wax leen président su ma génnee dinaa seetaan si match, te su ma seetaan si match bi dinaa ko seet si. Après tey nga ñëw wax ni président moo sàkk pour gis ak yow. Est-ce que du yow yaa sàkk woon pour gis ak moom? Parce que yow bi ngay annoncé ni di nga leen di nga dem seeti ji président boobu boobu président parewul pour gis la.
Non, dama ne moo ma bëgg a gis. Non, xaaral, Bul def amalgame, bul def amalgame. Dama ne la moom moo ma bëgg a gis, c'est-à-dire sàkku ak bëgg du benn. Dama ne la bu fekkoon bëggumaa gis, ñam ma booleeloon ñu injoignable, bu ko ma jàmbal woowee du ma jël, du ma woolu boppam. Wax bàyyi leen di jaxase ay wax. Ñam ma booleeloon dañoo injoignable, parce que avant mu fay dem am na ku ma ko passe téléphone, ma waxtaan ak moom, mu ne ma booy ñëw jaaral ci diw moomu. Na dee xanaa diw moomu booy ñëw woo ko. Diw moomu nag du ma tudd turam, waaye ba ma ko woowee dafa injoignable. Ba ci laa mujjee woo ma jàmbal ne ko diw mi ma président booleel jot mënu ma ko jot, te man xam naa ne fii 2 jours 3 jours laa fi am ñibbi. Mu ne ma léegi bàyyil ma envoyé ko message. Kon moo tax man la moom moo ma bëgg a gis, parce que bu ma bëggul woon gis mënoon na bàyyi ñam ma booleeloon, comme ñooñu def nañ seen yëfi defee ya mu bàyyi mu yam foofu. Mais jërul amalgame naan bi mu la seet seet bi mu la nangam nangam, génnal ci li nga nekk yow tamit.
Non, waxal sa wax rek, waaye bul xam ku nekk nu koy déggee.
En tout cas daal
Fulla gi nga am ba yow bu nit waxee dara nga ne nu la neex koy déggee.
Xaaral, yow noo ko dégg?
Man it nu ma neex laa koy déggee, du yow yaa ma wax ni ma ko déggee. Yamal rek.
Bul Yaa xam de, waaye dama ne.
ñu waxtaan du dëgg. Voilà.
Dama ne.
Yaa wax sa wax ci digg penc bi, nu ma neex laa koy déggee.
Dama ne. Man bi ma waaw moo tax man damaa lancé défi daal fii. Ma ne la bi ma fa jógee ba ñëw toog, man nag dafa am koo xam ne Yàlla suñu borom dogal na, xam nga gis nit sopp ko, Yàlla rek moo koy. Man ñaari nit laa mas a gis Sénégal ñoo xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu politique wala média, ma sopp leen. Kenn ki Badara Gadiaga la tudd, kenn ki mooy président Macky Sall. Ñoom ñaar ñii laa mas a gis ñu wax. Kenn ki ñu tase suñ kër Sëñ Abdou Fatah, mooy président Macky Sall mi ma am cofeel ci moom, mooy 2011 la woon. Su ma juumul mu ngi àndoon ak Aïda Sougou bu Pikine, su ma juumul, mën na nekk, mën naa juum, 2011 wala budul moom it mën naa ànd ak keneen. Fekk ma kër Sëñ Abdou Fatah, ma gis ko rek sopp ko. Keneen ki Badara Gadiaga la. Bi ma amee li ma yëg ci Amadou Sall, dama ñëw ba ci gannaaw bi ma ko waxee président, dama ñëw ci Badara toog ak moom ne Amadou sa rakk la, te yii ma gis muy def moom du yëfi nit. Tooxi doona yii muy gis yi muy def du yëfi nit. Expliqué ko lépp, mu ne ma loolu munul nekk, moom munu ko gëm. Ma ne ko ah kon baax na, daa di waxtaan ak moom pare ñibbi sama kër. Ginnaaw bi ma Koura envoyé message kane Marème nee na yow da ngaa ñëw këram wax lii, président wax lii, wax lii. Ma waxtaan ak Koura premier d'une part nag Koura am na foo xam ne man maa ko tooñ. D'une part comme coow li wuri na, d'une part am na foo xam ne maa ko tooñ, parce que bi mu ma woowee ne ma Marème nee na lii nga wax président nangam, dama ne ko man maa ko wax, te mënoon naa dem ca télé ba wax ko, te nii laa ko waxee ko lii ma la wax nii, man du ma jëf, du ma joobe nii. Man su ma yëgee ñuy def yëfi saay-saay ci réew mi, damay dem ca télé ba toog daan ne diw ak diw ak diw ñi ngi def nangam. Yàgg naa ko def, tëkku nañ ma fi pelante, tëkku nañ ma fi lu ne ngir loolu. Ma ne ko boo gisee ma ñëw wax la ko nag, damaa xalaat ne mën nga ko régler. Daal di jóg dem. Léegi comme jéem na ko régler, problème am ci kër gi, incident, Marème jël coow la wax ko Koura, Koura egsiwaat ko ci man. Man dans ce premier temps waxtaan naa Koura ba ñu déggoo woon, ba coow li jeex, ba ñu waxtaan ba mu jeex, ma ne ko.
Yow wax ji yaa ko wax wala waxoo ko? Wax ji tas kër Marème Faye yaa ko wax wala waxoo ko?
xam nga li nga xam ne Non, man damay wax Macky Sall laa waxanteel. Bu kër bu loolu bu tasee kër Marème, kër Marème yomb naa tas, te kon xanaa dina gën a tas, parce que am na yeneen nag ma diglu, am na yeneen yu ma wax bëgg a wax yoo xam ne waxuma ko sax président. Comme léegi nii la, léegi lu ma amati rek naa ko teg ci télé bi, mooy gën a yomb, moo may gën a setal. May ma rek bu ma dagg. Léegi Koura bi mu paree, bi ñu waxtaanee pare, dama ci suba sa dama ne ko Koura, man maa ngi nii di dem kër Badara. Astafurlaa, tàgguma sax Koura, maa ngi jégalu. Damaa dem ba ci Badara, ma woo Koura appel téléphonique, ma ne ko Koura, maa ngi nii ci Badara Gadiaga, dama bëgg a waxtaan ak moom, parce que man Penda, information bu ma mas a am ci town bi ñaare damay ñëw discuter Badara Gadiaga, ne ko temps te information tel tel am naa ko. Des fois mu gëm, des fois du gëm. Badara jël téléphone bi, Koura wax ba pare, Badara daan ne ah lii de kon Après dinaa ci waxtaan ak Amadou. Léegi bu pare, man ak Badara ñu waxtaan affaire bi. Mu ne ma léegi ñaan naa la lii teg, parce que lii c'est pas le moment yii nii boo ko génnee li muy yàpp. Ma ne ko amul problème, ma teg ci suuf daal di dem nag. Booba ak léegi 6 weer laa la wax, loolu am na 6 weer. Mais avant 6 weer yi sax, ca suba sa Koura daf ma envoyé waat audio. Bu la neexee audio bi mën naa ko teg nga déglu. Mu ne ma, parce que Koura démb wax na ko Feeling Dakar, kon audio bi mën naa ko tegaat. Mu ne ma yow man ba may wax ak yow, yow laa doon waxal. Kon waroo yóbbu téléphone bi ci Badara Gadiaga, ma wax samay wax ba pare ngeen dem waxaat ko Amadou Sall. Te man wax ji waxaatuma ko Amadou. Kon Badara moo ko waxaat Amadou, Amadou waxaat ko Marème, Marème waxaat ko Koura. Moo waral saaga yi, saaga nday yu mujj yi, parce que Koura daf ma woon ne ma yow lu tax ma jël seeni wax wax leen ko, ngeen wëlbati ko di ko yóbbu ci Amadou. Ma ne ko man du man, parce que man Amadou moom ba ma jógee Maroc laa ko gëj a dégg. Ma ne ko kon xëy na Badara moo ko ko wax, mu waxaat ko yaayam, yaayam waxaat la ko, wax ji di wër-wërloo di mu saaga yam ma saaga nag. Moo tax la ca Badara wax sax ma fàtte ko, mere Koura nag, parce que saaga yi moo ñaaw. Mais bu dee paar bu doon sama digganteeg moom rek lañ waxante, eggut ca Badara. Wax dëgg Yàlla, kon Koura du ma saaga, ndax du demaat ca Marème bay defaat Ci Koura te Marème lu yend ci moom fanaan si ci Koura.
Waaye Koura wax na la dëgg. Yow Koura mënu leen wax li ngeen waxante ba pare nga noppi dem nettali ko Badara. C'est-à-dire yow nettali gi nga nekkee temps kañ la la dikkal? Man de man bi ma la xamee ba tey xamee ma la woon nettali.
Non, loolu bu ma ko wax. Koura, yow da nga may wuy ma, da nga may respecté, da nga may respecté laa la wax. Te dafa ak yow émission day tax nga respecté ma. Dama ne li ma la wax lu clair la. Damaa jël téléphone bi dem ba ci Badara, woo Koura téléphone. Koura nettalil boppam Badara. Bu ne woon du ma wax, dama koy coupé. Li ñi may waxal a ngi ni kenn deewu ci, da nga may jox cër. Dama li ma la wax dafa leer. Dama jël téléphone bi ne ko Badara waxal ak Koura ngi nii, parce que problème bi ma la doon wax yow gëmoo ko. Xëy na bu la Koura expliqué di nga ko gëm. Koura expliqué ko ba mu jeex, moom moo ko dem waxaat Amadou Sall. Nit booy def ak moom émission da nga koy jox cër quand même.
Waaw, yow yaa ko nettali, mais tamit wax tamit Dara bu jaune dañ koy tuddee jaune, parce que bu la Koura waxee dara, yow yaa ko dem wax Badara.
Yow tamit génnal ci li nga nekk. Yow bu ma la joxee téléphone Yow léegi yow bu ma jëlee déedéet, Koura ko waxal boppam.
Kon kay loolu nettali la.
Yow tamit kañ nga mel ni.
Ah, mais damay laajte, yow yaa ni Koura moo ko wax Koura moo la wax ni la non, déglu.
Yow bu ma la joxee téléphone. Yow kay bu ma la Écoute, Écoute, yow.
Déglu, déglu. Déglu, yow yaa ni Koura moo la wax ni la man bi ma lay woo di la wax, yow la, yow laa woo wax la ko. Lu tax nga dem di ko wax Badara? Kon kay Koura dala wax ni la lu tax nga wax ja nga nettali ko Badara. Kon kay yaa ko nettali.
Non, Non, daf téléphone bi, non, téléphone bi ma jox Badara moom moo ko neexul, parce que moom moo nettali wax Gadiaga.
Li dalaa la wax.
Yow bu ma la joxoon téléphone dina tax nga nettali lu la neexul. Man kay bu fekkoon dama dem ne ko Badara, Koura nee na, day yombuti. Damaa jël téléphone bi woo ko ne ko Koura am ma paas la Badara nga waxtaan ak moom, parce que problème bi boobu heure boobu bëggoon naa ñu étouffer ko bu mu jóg, parce que Badara mu ngi naan ma lii nañ ko teg ci suuf bu mu jóg. Looloo indi woon ma ne ko am téléphone baa ngi, waxal ak moom. Léegi ba mu waxee ak moom nag, wax ja delluwaat ci Amadou, delluwaat ca Marème, ñëwaat ci Koura. Moo tax Koura envoyé ma audio di ma daggali saaga. Bu ma neexee audio bi mën naa koo teg, ne ma lu tax ngeen di jël samay wax di ko yóbbuwaat ci Amadou. Mais man moo tax ma ne la Koura maa ko tooñ.
Man maa ngi ñëw maa ngi ñëw ci kaw Badara.
Xam nga bi may départ, déglul, xaara xaara xaar, bi may départ nee naa la Koura maa ko tooñ, ndax nee naa la ni ma ko tooñee mooy waruma woon a jël téléphone bi di ko paas Badara. Su ma ko paasul woon yaakaar naa du ko wax, mais bi ma ko paasee moom tamit moom moo ko expliqué ne ko man nag Marème moo ma woo wax ma lii ak lii ak lii ak lii. Man xam nga man wax dëgg Yàlla lépp lu may def day am transparence. Man du ma nëbbatu, du ma làqatu. Su ma rayoon nit sax soo ñëwee dama naan damaa rey nit. Li waral nag ma fàtte Badara xëppoon Koura coow li, parce que saaga nday yi la, parce que dinañ la tooñ nga tooññar bi, boo tooññar bee nag ah leneen la ci fekk loolu la.
D'accord, léegi maa ngi ñëw.